Waa Daarul Muxti gépp ñu ngi koy teewlu, Sëriñ Basiiru Anta Ñang mi ngi koy teewlu, Sëriñ Xaalid mi ngi koy teewlu. Sëñ Njende Caam, Baye Soy bi daal lii nga ko defal mi ngi mel ne defal nga ko askanu Daarul Muxti gépp, waaye mi ngi mel ne defal nga ko Sëriñ Xaalid, waaye mi ngi mel ne defal nga ko Sëriñ Xaadim Mbàkke moom Sëriñ Amsa, mi ngi mel ne defal nga ko Daarul Muxti gépp daal. Kon xam naa kado boobu kon moom la ñu jox Baye Soy bi Jóob, jàmbaari borom Daarul Muxti, waaye jàmbaari Sëriñ Xaadim Mbàkke moom Sëriñ Amsa, waaye jàmbaari borom Daarul Muxti. Kon kado boobu moom la ñuy jox Baye Soy bu Jóob. Xam naa kon soxna si sax bu ma nee ñëwaale incha allah rabbi ñu jox kado bi Baye Soy bu Jóob. Kado boobu Sëriñ Njende Caam moo ko jox. Kon Sëriñ Njende mën ngaa ñëw ñu jox kado bi Baye Soy bu Jóob, di jàmbaari borom Daarul Muxti, waaye di jàmbaari Sëriñ Mudawa Balla, waaye di jàmbaari Sëriñ Touba. Sëñ Njende, kado bii kat boo ko joxee Baye Soy bu war nga koo jox, ndax Baye Soy bu Jóob kat ñëpp xam nan ab liggéeyam ci Daarul Muxti, waaye ñëpp xam nan ab liggéeyam ci Sayul Xaddim, waaye ñëpp xam nan ab liggéeyam ci Cheikh Ibrahima Faati moom borom Daarul Muxti. Kon kado bii boo ko joxee Baye Soy bu Jóob war nga koo jox. Kon ñoo ngi ñaan kado bii nga ko jox suñ borom def ko muy ay kado yi kado yi kado ci barkeb Serigne Touba. Mu mel ne kon Serigne Njende Thiam jox na Baye Soy bu Jóob kado bu rëy bii nga xam ne si mook Baye Soy bu Jóob ñoo ci ànd, di kado boo xam ne si Baye Soy bu Jóob xolam sedd na ci guyu. Baye Sëñ Njende nag nee na xolam daa sedd lool, ndax bi mu ñëwee Daarul Muxti ba léegi gis na jàpp gi nga ko jàpp ak taxaw gi nga ko taxawu, waaye xolam sedd na guyu guyu lool, ndax lu mu xam ci Daarul Muxti sa jëmm ji la, lu mu man ci Daarul Muxti sa jëmm ji la. Waaye sëñ Njende xolam tooy na lool. Baye Soy bi ñoo ngi ñaan saa borom yàggal la, ñoo ngi ñaan saa borom taxaw la ci doole Sëriñ Mudaw Balla. Baye Soy bi lii sedd na xol lool. Sëñ Njende kon ñoo ngi sant bu baax. Xam naa kon Sëriñ Mahamadan Diop moom la ñuy jox, sëñ bi moom la ñuy jox mu wax ci kàddu sëriñ bi. Kon bisimilah sëriñ bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci ab yonenteem muy sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëñ Tuubaa bu baax, waaye di jaaraamal Cheikh Ibrahima Fall, di am mbégte lool ci jataay bi. Jataay bi nag kàddu gi nu jël bett nañu lool, waaye kii jël kàddu gi jox na ko lim ci jublu xam naa ko, ndaxte jëmm ji nga xam ne mooy sëñ Mahamadan Diop mi taxaw te sëñ Njenne jël ci bis bi lenn ci bis bi, maanaam cëral ko ci loolu moo waral mu ànd ak lenn ci taalibe yi, ànd ak lenn ci soppe yi ñëw teew. Ma wax ni sëñ Njenne, yow de boo doon diir ma ne jam nga, boo doon diir daal na la wóor ni jam nga, te nag fi nga jamit baax na lool, muy jëmm ji nga xam ni mooy leeru sëñ Manar Diop, muy sëñ Mahamadan mii nga duppee ko ci bis bi. Loolu na nga xam ni defal nga ko Daaru Muxti, defal nga ko Kajoor gépp, Kër Mandumbeeg fépp. Kon dal na nga xam ni xol yëpp sedd na jëf ji. Ah, sëñ dan nag man na maa seere ci moom lu bari, ndax man bi may ñëw it jëpp moo jël kaddu, ndax ñenn mi Yàlla dana boole bu yàgg, muy sama xarit, lu mu xewle da ciy déggante man ci lépp, donte man amatuma soo jotu teew ci bis yu bari, ndax jamono moo koy laaj léeg-léeg, waaye bis bi daa ko fonk, moo ma tax a dellooguma ci maanaam ci tournée yi ma baaxoo def. Waaye daal sëñ Njende, jëmmi sëñ Mahamadan mii la sëñ Touba waxan, sëñ Touba daa waxan ni doon sa baay moo gën doon na sa baay. Xam nga doon na sa baay ñëpp mën nañ ko doon mooy sa baay dem nga jël kër ga ak bagage yi, waaye doon ji nag mooy sa waajur di dund Nga am qualité yi sa waajur ba nga xam ni ku la xaman xam la, maanaam ku ko xaman moom xam la, gis jikkoom yooyu ci yow. Sëñ Dan mi ci nekku sëñ Manar la mel nii. Moom bi waajuram demee sëbbu dara. Te kat sëñ Naar man sama xarit la woon lool. Bari na looy séen ci man moo ko def ci man. Wax naa man ci biir néegam loo xam ne du waxe rajo. Waaw, te dama ko daan bégal ci xasida yi ba lu nekk ñaanal na ma ko. Am na boo xam ni dama wax sama mum yi mu bind ci sama dëgg ginnaaw gi lu yàgg, bind ci sama jëb yi. Yooyu yëpp nag maanaa ay tawfeex la. Kon bu ñu la tuddee bés, ki la ko tuddee di kenn ci man, ma bokk ci jataay bi, nga jël kàddu gi jox ma ko, loolu sant nañ baax. Ñoo ngi lay ñaanal nag Yàlla gën laa taxaw ba sa yéene àgg. Ndax kat kilifa gu neex a jaxasool nga ci maanaa bëgg gi nit, waaye dongaa gi, waaye bëgg gi Sëñ Tuubaa, waaye murite gi, waaye baax gi. Kon Yàlla na Yàlla taxaw la te xam ne lii nga def it bëgg nañ ci bu baax. Kon la ca des mooy sa cant ak bopp rek ci jataay bi. Nga jàllale ko rek ñu jot la ko incha Allah. Waaw.
Ne noo ngi nuyu ñëpp.
Waaye sëñ bi nee na ñu ngi nuyu ñëpp.
Di jiital ci nuyoo bi.
Ne di jiital ci nuyoo bi.
Sëriñ Muntaxa Mbàkke.
Cheikh Mouhamadul Muntaxa.
Di ñaan Yàlla.
Di ñaan Yàlla.
Li mu yéene liggéeyal lislaam.
Li mu yéene liggéeyal lislaam.
Yàlla may ko mu mottali ko.
Yàlla may ko mu mottali ko.
Te ànd koog moom.
Tan ànd koog moom.
Mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi.
Ne nag njabootu Sëriñ Tuubaa gépp.
Maanaam di nuyu xalifa borom Daaru Muxti.
Ne du nuyu xalifa borom Daaru Muxti.
Sëriñ Basiru Mbàkke.
Di Sëriñ Basiru Mbàkke.
Ak Sëriñ Xaalid.
Di Sëriñ.
Ak Sëriñ Xaalid.
Ak Sëriñ Xaalid.
Ak Sëriñ Cheikh Astou Faye.
Ak Sëriñ Cheikh Astou Faye mu baax mi.
Mboolem njabootu borom
Ak mbooleem njabootu borom Daaru Muxti gépp.
Rawatina nag.
Rawatina nag.
Waa kër Sëriñ Abdou Khoudous.
Waa kër Sëriñ Abdul Xuddus.
Ndax ñooñu nag.
Ndax ñooñu nag.
Ñooñu nag.
Ñooñu nag.
Ñooy sunu buntu nag ci kër borom daaru.
Ñooy suñu bunt nag ci kër borom daaru.
Mu mel ni.
Mu mel ni.
Njenne nag.
Sëñ Njenne nag.
Day sunu doom.
Day seen doom.
Te pasteefu lool.
Te pasteefu lool.
Kër Manumbe gépp.
Te.
Ci kër Manumbe gépp.
Ci kër Cheikh Mandoumbe gépp.
Kër Manumbe Xari gépp.
Kër Mandoumbe Xari gépp.
Ka nekk ca bopp ba.
Ka nekk ca bopp ba.
Di xalifa ba.
Di xalifa ba.
Mooy Sëriñ Baara Diop.
Di Sëriñ Baara Diop.
Sëriñ Cheikh Diop.
Sëriñ Cheikh Diop.
Sëriñ Cheikh Awa Balla Diop.
Sëriñ Cheikh Awa Balla Diop.
Ak ñun ñii ñu nu cay boole.
Ak ñoom ñii ñuy tudd di leen ca tudd.
Waaye na la wóor ne.
Waaye na la wóor ni.
Moom kat.
Moom kat.
Fu ne taxawu nan fa.
Fu ne taxawu na leen fa.
Kon noo ngi ñaan.
Kon ñoo ngi ñaan.
Rajo boobu.
Rajo boobu.
Fu mu bëgg a àgg Yàlla na fa àgg.
Fépp fu mu bëgg a àgg Yàlla na fa àgg.
Noo ngi ñaanal directeur ba.
Noo ngi ñaanal directeur ba.
Santoon Jóob na gën faa baax.
Fa mu doon jóg mu gën faa baax.
Waaye nag Njaay la sant.
Waaye nag Njaay la sant.
Waaye sëñ Soy bu mii nag.
Waaye Sëriñ Soy bu mii nag. Seen mag la.
Sëñ Mahmoudan Jóob mee it.
Sëriñ Mahamadan Jóob mii.
Seen mbokk la.
Seen mbokk la.
Seeni taxawaay yëpp.
Seeni taxawaay yépp.
Daara la.
Daara la.
Waxtu wu ne.
Waxtu wu ne.
Képp ku koy déglu.
Képp ku ne ku koy déglu.
Man nga ne yaa ngi toog ci jataayu borom daaru.
Man nga ne yaa ngi toog ci jataayu borom daaru.
Jataayu borom daaru nag.
Waaye borom daaru nag.
Xam-xam la.
Xam-xam la.
Bu ànd ak jëfe.
Bu ànd ak jëfe.
Kon nag sëñ Njenne.
Kon nag Sëriñ Njenne.
Yàlla na nga yàgg taxaw bis bi.
Yàlla na nga yàgg taxaw bis bii.
Ñaan yi ngeen ci ñaan.
Ñaan yi nga xam yépp ñaan nañ ko fi.
Yàlla na ko Yàlla baawoonal ci mboolem jullit yi.
Yàlla na ko Yàlla baawoonal bu baax ci mboolem jullit fu mu mën a ne.
Sëriñ Modou Fall moom yi nag.
Sëriñ Modou Fall mii nag taxaw sama ginnaaw yoroon parole bi léegi.
Loolu mu wax.
Loolu nga xam ne moom la wax.
Daa bëggoon mag ñu baax ñi rek.
Daa bëggoon mag ñu baax ñi lool. Di leen toppatoo rek.
Nag Yàlla nañ fi teewaat déwén yu
Kon nag Yàlla nañ fi teewaat déwén yu bari.
Mboolem nag.
Mbooleem nag.
Kuy Kër Mandumbe.
Fuy Kër Mandumbe.
Tey jii.
Tey jii.
Taxawal nañ leen fi.
Taxawal nañ leen fii. Ndax.
Ñoom kat.
Moom kat.
Lu metti metti.
Lu metti metti.
Bi sëriñ bi wootee wuy si nañ ko.
Bu sëriñ bi wootee wuy si nañ ko.
Sëñ Maxtaar Samba.
Sëriñ Maxtaar Samba.
Kokki Guy la ko sëñ Tuubaa fekk.
Kokki Guy la ko Seexul Xaddim fekk.
Sëriñ Samba Astu.
Sëriñ Samba Astu.
Maanaam bi sëriñ bi dem ci géej bi fi la ko bàyyi.
Maanaam bi Seexul Xaddim di dem ci géej gi fii la ko bàyyi.
Ci daara ji.
Ci daara ji.
Ci maam Thierno.
Kër maam Thierno.
Fi la ko fekkaat.
Fa la ko fekkaat.
Kon yaakaar naa ne.
Kon yaakaar naa ni.
Ah, am nañ ci wàll kon.
Ah, kon nag am nañ ci wàll baax a baax.
Yàlla nangu lépp.
Yal na Yàlla nangu lépp.
Junnib salaatu boobu.
Junnib salaatu boobu.
Moo ko daan jiite moom sëñ Samba Astou.
Moo ko daan jiite moom sëñ Daam Astou.
Yal na Yàlla nangu lépp.
Yal na Yàlla nangu lépp.
Ba nëgë ni it nag.
Naga yi it nag.
Njaboot gi yëpp ngi koy doxal.
Njaboot gi nag ñu ngi koy doxal ba nii.
Teewaat déwén yu bari.
Kon nag yàlla nañ fi teewaat déwén baree bari. Alhamdulilah rabbil alamin, jërëjëf sëriñ bi. Waaw, bég nañ bu baax a baax ci kàddu yi, matale na, mat na sëkk. Yàlla nañ fi teewaat déwén, fekkaat na fi. Sëñ Modou Fall, kàddu yooyu nga doon wax am naa ci ay firnde, ndax am na lu ma fi fekk. Fekk naa la ba tàyyi njenn ca màggal ga, fa nga daan nekk di fa jàng, ñëw naa fa fekk la fa ay yooni yoon. Waaw, nekk doon jàng xasida di terle ba nii, te xasida moom ku ciy nekk te seexoo def nga lu ñuy seexlu. Xasida yi moom rek li Seex Muhammadu Muntaxa wax rek, ci xasida yi rek, ci xasida yi rek moom la ñuy xamee dëgg dëgg sëriñ bi. Waaw, ku ca nekk te biral ko, sellal ko rek, di nga xam kan mooy Ahmadu Seexul Xadim. Kon yàlla nañu ko Yàlla fayal. Waaw, ndax boo déggee mu naa la bu Yàlla nekkee nee, yonent Yàlla Muhammad nekk nee, Seexul Xadim nekk nee, bu ma nee bërët ci sëñ Tuubaa laa jëm. Mbooloo ma yuuxu mun leen moom laa xam, moom laa xam joojee nag boo amee dégg daa am lu bari lu ñu wund ca biir. Moo tax sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér, barkeb Ahmadu. Sëñ Njenne yàlla na nga fi yàgg, bokk yàgg fi. Sëñ Góora Caam mais nga xam ne moom ngay xoole, Baay Sidi Caam di sunu baay bu baax ba, yàlla na ko Yàlla yokki leer ci barkeb sëñ Touba. Ndax kat man mii di wax ak yow, bu ñu waxee mooma ci boole ci wàllu adduna, dama naa la mooma ci boole. Moo ma bëggee soxna bañ ko tuddee tudd ko, dana bisimilaay day daal di am. Ci jàkka ji lañ ma maye soxna fii, jàkka ji. Waaw, te moo ko teye woon, moo ko def. Kon yàlla na ko Yàlla yokki leer ci barkeb sëñ Touba. Bisimilah.
Baye Sow nag nee na mi ngi lay sant bu baax, di ñaan mbég mu rëy mii nga xam ne si moom nga ko defal. Mi ngi ñaan saa borom taxaw la ci baax, sàmm la bu baax a baax a baax, ba yéene yi nga yéenee liggéeyal borom Daarul Muxti, waaye yéene yi nga yéenee liggéeyal Serigne Touba, saa borom sàmm la bu baax a baax a baax a baax. Kon loolu mooy kaddu yi nga xam ne si moo jóge ci Baye Sow bi Diop, di sant goo xam ne si mi ngi koy sant bu baax Serigne Ndiende Thiam, ndax Baye Sow bi lépp yow a, ndax Serigne Ndiende Thiam bu ñëwee Daarul Muxti loolu yow lañ koy sante, ndax Serigne Ndiende bi mu jógee Touba gii ñëw Daarul Muxti di liggéey lépp sag baaxa, lépp sag baaxa. Waaye ñoo ngi lay sant bu baax Baye Sow bi, di ñaan saa borom defal la tawfeex bu baax. Waaye sëñ Ndiende Baye Sow bi Diop mi nga xam ne si moo fi teewal Daarul Muxti ànd ak Serigne Mahamadan Diop ak Serigne Maam Thierno Mbaye, nee na askanu Daarul Muxti wépp ñu ngi lay sant. Kon nag mu mel ne Serigne Mahamadan Diop moom Serigne Modou Awa Balla moom Cheikh Ibrahima Fati moom borom Daarul Muxti moom la ñu jox kaddu gi. Wax naa ko fan yi ni ne wax naa ko ne ko fan yi yëpp noppalu woo, ndax Serigne Sooda Mbacke moom borom Daarul Muxti, waaye soxna Sooda Mbacke moom Serigne Modou Awa Balla, waaye soxna Sooda Mbacke moom Serigne Touba. Kon Serigne Mahamadan Diop moo koy waxal ci turam, bisimilah.
Di jéggul nag ci kàddu gi ndax day kàddu ndigal. Di ñaanal bu baax Sëriñ Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi ak mboole njabootu Sëriñ Touba gépp. Di ñaanal it Sëriñ Basiru Anta mi nga xam ni moo fi toog toogaayu borom Daaru Muxti, sunu borom yàggal ko fi ak mboole njabootu borom Daaru Muxti gépp. Di ñaanal Sëriñ Xaadim docteur mi nga xam ni moo fi toog toogaayu Sëriñ Mouhamad Hawa Balla, moom it sunu borom yàggal ko fi. Di yëkkati kàddu yi cant yu bàyyi ko ci sunu sëriñ di sunu bàjjan di soxna Sooda Mbàkke bintu sëriñ Basiru Assulo moom sëriñ Mouhamad Hawa Balla. Sëñ Mahmadan moom sëriñ Naar, ñu ngi lay jéggulu bu baax ci jataay bi, ci tàngaay wi, ndax fi leen la fekk te wax na ni yàgg nga fi. Sàng bi sa kàddu daanoo, xam na ni mag kenn du ko téye, ca boroom xam-xam dañuy wax ni mag des koy sakkanal. Man maa la ñaani la dañ lay ñaan nga Kàddu yi ni soxna si yónni nga fekke ko. Di siyaare Serigne Saliou Dieng mi nga xam ni sànq damaa wax ni saa su ma dee yëkkati kàddu wala ma gis ko, sama xel day dem ci Serigne Maam Thierno moom Serigne Cheikh Awa Balla. Ndax bu tabaski jotee wala korite, nga xam ne ñun la ñu yabal ci turu rajo Darou Mouhty, Baye Sooy mii nga xam ni mooy directeur bi nga xam ni mooy commercial bi, yabal ñu fa ak mboole ñu mu àndal. Bu sëñ Maam Thierno di wax, moom mais moo koy jot li. Sëñ Saliou, ñu ngi lay siyaare bu baax. Sëñ Jenn, soxna Soxna nee na mi ngi lay sant bu baax, di sant mboolem ñi xam ni ñoom leen fekk, di ci jiitul sunu kilifa, di sunu waajur, di sunu kilifa ci barab ba nekk, di Baye Soy Jóob mi nga xam ni mag la. Dama koy wax lu bari ci rajo bi, saa su may def émission dama koy wax ni ko mboolem nekk ci rajo bépp, Baye Soy kenn ku ne mat na la waajur, waaye la mu fay daj ak la mu fay jànkonteel, njenn mi xam na ni ñun ñi kenn du ko fa def. Ndax bu dee sama classe gis rajo ba sax bala nga faa jaar, faaw seen heure émission day jot, ñu ñëw def émission dellu. Kon Baye Soy, ñu ngi lay ziyaare bu baax. Sëñ Jenn it moom it ñu ngi koy jaajëfal, ndax émission bi muy def di émission Béggal say soppe, ki ko doon def bi mu fa jógee, ñu bari jaanoo jàppoon ni émission boobu ku ko mën a remplacer du fa am. Waaye bi nu ko Baye Soy tànnalee ba andil nu ko, ban ko digloo benn àllarba ba ca ñaareel ba, danoo jàppoon ni Baye Soy ku mën a remplacer émission bi du fa am. Waaye loolu dafay dellu ca sangu sëñ Touba, ci sangu borom daaru, di sëriñam di sëñ Touba, waxoon ni sëriñ bi, sëriñ Touba amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la am. La ci des it muy soxna Soda dafa wax ni sëñ Jenn bég na bu baax ci boole gi nga xam ne da nga koo boole ci liggéey sëñ Touba. Ndax bu ñuy wax liggéey sëñ Touba, bis ni tey jii la woon màggal Touba, te sëñ Touba dafa woote woon sant ngir ñu santale ko boromam. Bis bi dee siwaat nga ciy woote sant. Kon nee na moom bég na bu baax, ndax lu baax ku la ci boole ak cant dong nga ko mën a ameel. Ndax du moom dong nee na moo fi sant Mbàkke, du moom dong moo fi sët sëñ Modou Awa Balla, waaye daa am mbégte ba nga ko tànnee boole ko kilifa ku ci mel sëñ Modou Habib ak sëñ Mahamadan mii, nee na dafa doy sëkk. Ndax sëñ Modou Habib Sylla tey bu doon ñëw ab délégation, soxna Soda mi bu ko woo da ciy ànd. Bi muy ñëw it dafa ànd ak soxna Rama mii nga xam ni doomi sëñ Abdourahmane la, moom borom daaru. Kon man na ni soxna Rama li muy doon doon jigéen mooy kilifa ak jataay bi nag, ndax doomi sëñ Abdourahmane la, moom borom daaru. Ak soxna Awa mi nga xam ni moom la àndal, ak sëñ Ablaye mi nga xam ni jàngkatu xasida la, moom it ba nekkoon ci daara sëñ Basiru, sëñ Ablaye Diop tarbiyu sëñ bi. Kon soxna si nee na mi ngi lay sant bu baax. Dafa xam ni danoo jógee ci jamonoy màggal, te ku ne xam ni dëkk bi xat, te boobaak léegi ñoom ni ñi ngi Daaru Manaan delluwaatuñ. Waaye fekkoon ni jamono bi ñu toll, xam na ni kon délégation bi mu àndal, xam na ni kon dina ëpp, dina mën naa andi lu ko ëpp. Waaye nag danoo nekk ci ay coono, jóge ci màggal, ci ay kilifaam it xañ na ay coono ak i rakkam yun jànkonteel tax mu ñeewante leen, mënu leen a andi. Waaye damaa jàppoon ni sëñ Ablaye mii képp bu ko soxna Sooda yabaloon it dafay doy sëpp. Waaye jëmmi soxna Sooda bu teewoon képp day doon sëkk sàkk maag soxna Rama mi nga xam ne moom la àndal. Waaw, kon Baye Soy nee na ci délégation bi la bokk. Waaw, ndax moom mii waajuram di sëñ Moda, di sëñ Basiru, Baye Soy mais xam na ni communauté rurale Darou Mouhty ñi ko njëkk a yor la bokk. Te lam fa réussir, lam fay def, bari na ñu ko fa jëf. Rajo Daaru bi ñuy wax tey ñu duñ dégg, doomi sëñ Basiru Karathie di sëriñ Seexuna moo fa indi rajo bi ci nekk sëñ baax. Kon tey bu ñu demee bay wax ci rajo Daaru ñëpp ñu dégg, war nañ koo sant nag sëñ Basiru Karathie, ndax doomu moo nu ko fandil, rawat na soxna Sooda mii nga xam ci njaboot gi la bokk. Loolee sëñ Njenne xam naa donte xamoon nga ni ko it, am na mbokk yoo xam ne xamuñu ko, ñu ngi leen koy seedeel. Sëriñ Seexuna Baye Soy mii xam na li muy wax, moom sëñ Basiru Karathie moom moo ne indi rajo Daaru Muxti. Bi mu ko indee da koo jox communauté rurale bi, ñu tuddee ko rajo communauté rurale, ba tey mu nekk mairie. Kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax. Mu mel ni jataay bi yàgg na ci guddi na, xam naa lanu soxna Sooda waxoon dafa ëpp lii, waaye nag sant mënut a weesu sant, mbégte it mënut a weesu mbégte. Ci li sëñ Touba digle ci cant, yàlla na ko sunu borom defal ci tànt bii, ndax kenn ku ne la tax ngay sant Yaa yëg la tax ngay sant. Sant nag dafa bari ay façon. Nit mën naa bañ a tànt tey sant. Nit mën naa bañ a génn ci pénc tey sant. Am na ñoo xam ne ñu toog seenum roq di sant ak façon ba ñu koy defee. Waaye yow nag suñu borom moo la dimbali ba da ngaa sant ci biirum néeg, génn ko ci ëtt, tey nga indi ko ci pénc. Kon loolu ñu ngi ci la jaajëfal baax, di delluwaat di la yeesalaat suñu kóllëre, suñu diggante ak yow. Xam naa yàggagoo ca rajo ba, waaye diir bi fa xamante yow xam na ni yaa ngi rafetal.
Dëgg la.
Loolu ñu ngi la ci bëgg sant bu baax, di sant it bu baax a baax sunu xarit bi doon sëñ Lamine, doon kenn ci nun, nga xam ni wax dëgg Yàlla kenn ku ne xam na ni moom it soppeeb rajo Daaru Muxti la, Baye Sooy ak sëñ Maam Thierno Baye. Waaw.
Rajo Daaru bi mu fi ñëwee. Waaw. Def na lépp loo xam ne nar naa ko am ci presse, ci média, naa ko amee ci rajo Daaru Muxti bii. Lépp loolu la sartoon ba mu ñëwee. Te loolu wax dëgg Yàlla mel na ni tey incha Allah bi loolu mi ngi ñëw. Ndax kat lii mu am ak lii jógee Daaru ñëw, soxna si mu tudde bis bi nga xam ne tey mel na ni lépp borom Daaru la. Ndax Serigne Mouhamadan moom mii nga xam ne moom xalifa sëñ Naar Koso, bu xësoon ñëw rek doy na. Mën naan ko délégué soxna Sooda bi, man nga ne ñëpp ci lañ. Sëñ Mouhamadan ak ñëpp ci lañ. Ak Serigne borom Daaru mële nga xam ne moom tam borom Daaru bëgg lool, borom Daaru moom tam ma nga nele mi ngi fi. Kon mel na ni tey njaboot gi yëpp daal, mel na délégation bi yëpp daal, Daaru Muxti yëpp teew nañ. Di sant soxna Kunta Mbàkke moom buñ ko fàtte, ndax yebal na fi délégation. Seen Xalil Mbàkke moo njëkk a ñëw ci bis bi di caatum borom Daaru. Kon mel ni tey wax dëgg Yàlla lépp daal mat na. Xam naa seen dan loolu lañ wax.
Jërëjëf, ni mu ko waxee rek, soxna Sooda xam ni ñi soxna Kunta yabaloon sax danoo waxoon ni dañ lay xaar, muy soxna Ayda Jaw ak soxna Anta Ndiaye Dieye di waajuru Maam Bousso mi nga xam ne moom la Omar Ndiaye yor. Léegi leen fi jógee, da doon waxoon dañ lay xaar. Kon su ko defee ndem soxna si ñoo moo leen yónni ñu xaar la, waaye xañ na waaw.
Ñaar ñee nga seen.
Waaw.
Sëñ Mourtala Diop moo leen yónni. Maanaam ñaar ñi nga xam ne moom ngeen seen nii ñu toog, muy ñaari soxna yii. Kenn ki doom yi sëñ Mourtala Diop moom jat mi moom la moo ko yónni woon. Daanaka ci bëccëg ba léegi moom it mi ngi fi. Waaw, waaye daal comme ni nga ko waxee noonu la demee. Ñun moom sant nañ bu baax a baax. Suñu xol moo tooy, mënuñoo wax.
Waaw, liñ ci dolli xam naa ni ni mu xati soxna Rama noonu la xati ci noonu. Ndax fi ñuy waxee ni waa Islaahu Daari ñun ñi ñuy xaar Daaru Rahmaan. Ndax kenn ku ne xam ne suñu diggante ak waa Daaru Rahmaan. Léegi lan may wax, man leen su ma jógee fii dinaa wàcc Daaru Rahmaan ci bis bi nga xam ni waaw moo am kii Daaru Rahmaan. Xam naa soxna si dafa wax ni nag bu sañoon liy dem ci bis bépp moom moo koy def, waaye nee na bu yoon jeexul si, bu yoon jeexul waaxu si jeex. Te gis na maanaam cër bi nga ko jox ak cofeel gi, ndax doo def émission te tuddoo soxna Sooda, loolu dafa doy sëkk. Sëñ Abdou Khoudoss nag dafa am lu mu daan wax, dafa wax ni mag loo yokk darajaam xam na ko, nee na loo ci wàññi xam na ko, waaye sëñ Abdou daa teg ni asamaan mag mu doful. Kon soxna Sooda nee na doful, loo yokk darajaam xam nga ko ca wàññi woo ci dara. Nee na lii moom moo la ko barkeeloo ci bis bi rek. Waaw, xam naa kàddu yooyu rek noonu, kàddu nag bu jógee fu mat, fu jëmee fu manqué, faaw kàddu ya manqué, ndax kim jógee daa mat, kim jëm manqué, ki ko jot li manqué, loolu faaw moo tax kàddu yi manqué. Di jégalu bu baax kàddu yi.
Jërëjëf.
جزاك ربي يا خير هبي خير المحبي بلا انتساي. إني قديم حيث نقيم ولا ريم في الاجتزاي. أنت مجيري من الغرور ومن غرور داء سقاي. سنت مكاني سدت أمامي، هب لي سماني بذي البقاي. أنت سلوكي إلى المليك ما الأفوك مخ نقاي. أنت جميل لا كلام الله، أنت رسول بلا جراي. لك اللسان ما جناني ولا هداني قد راي. أنت السبيل بك وصل لمن ينيل غير السراي. أشبت وري أشبت عي كملت راعي كالكبراي. خير الأنام فيك الكلام بلا ملام بل بإرداي.
يا ذا الجميلة يا ذا الفضيلة أنت الوسيلة لفي أداي فيك سكوني إلى المتن بلا فتون ولا انقداي خير العباد باب الأيادي نور البلاد أثنى رجاي أجبت همي ما تسلمي لي جب الميداي النجاي أسبت فقري لسنت سري من غير مكري ولا جاي سكيت نفسي فككت حبسي أسيت.
Mbàkke moom Sëriñ Basiiru Karathie mi nga xam ne nee naa la tey ji bis bi bu doon doom ju jigéen moom laa koy jox, moom it mi ngi fi ci biir. Waaye di nuyu baax a baax Sëriñ Mbaalo Njaay mii nga xam ni moom it teewaayam gis na ko ca waajuram. Kenn ku nekk xam na taxawaayam ci li nga xam ni moo di daara yi ak alxuraan ji, muy Baye Mun Njaay dongo. Mu mel ni bis bi tey jii kenn ku nekk xam na ni dafa daje ak xew-xew boo xam ni dafa dal ci suñu kaw, muy xew-xew boo xam ni yaakaar naa umma islam bépp a jooy Baye Souley Xuma, umma islam bépp Baye Souley Xuma. Ñuy ñaan suñu borom yokku leeram ca tas ci barkeem. Mu nekkoon kenn koo xam ni yaakaar naa daara yi xam nañ ko, te it bari na kilifa yoo xamante ne si ci yoonu murit yaakaar naa ci daara yi Baye Souley ci leen jaar ba wattu alxuraan. Loolu yàlla def na ko. Mu bàyyi ko fi démb ci ngoon, tey jii ñu ko doon ñaanal. Loolu xëy na bokk na ci li nga xam ni xëy na feeñ na ci bis bi. Bu doon loo xamante si lu ñuy kii la, lu ñuy teel a kii la, dañ koy fomm bis bi, waaye ndax jëmmi Baye Souley Xuma ji nga xam ne moo fi bàyyi ko. Waaye mu mel ni ñaan rek la, bis bi ñaan la, te ñaan moo tax ñu def ko. Kon nag ñu ngi ñaan ci barke kaamil yi nga xam ne moom lañ fi wàcce ak alxuraan ji ak xasida yi nga xam ne moom lañ fi doon durus, yàlla na leen yàlla jotale ci yool bi, di jiital suñu waajur Baye Sidi Thiam ak sama yaay Bintu Njaay ak mboolem way dawlu yi. Kullu koo xamante si rek yàlla dogal na nga jiitu ji ñu nga xam ñu moo xam ñu bokk deret wala ñu bokk lislaam wala ñu bokk suñu borom sàkk ñu. Ñu ngi ñaan yàlla bis bi liñ ci wàcce ci alxuraan ak xasida yàlla na leen ci yàlla jotale ci barke Serigne Touba Xaadim Rasul. Maa ngi santaat encore une fois sama mag di Serigne Ngagne Thiam mi nga xam ni bu fi teewee mel na ni waa Touba Battal ñëpp teew nañ, mel na ni ëhlu Battal gépp teew nañ. Baye Ngagne Thiam mii dong mën na leen a présenté, rawatina na ñi nga xam ne ñoo fi nekk àndandoo ñun, yendandoo ñun booba ba léegi ñu ngi fii toog, kon mënuñu leen a fay. Waaye di sant bu baax a baax ki nga xam ni moom la ñu jàkkaarloo nii, muy Serigne Moustapha Sylla, nekk koo xamante si di président Madiana 4, Madiana bépp rek. Waaw, li ko tàmbalee section 1 ba section 7 waa diaspora bi, képp koo xamante si rek bokk nga ci association ànd taxawu Madiana, moom mii mooy président bi, muy sëñ Moustapha, di koo xam ni ku amub yar la, di ko am ay teggin, di ko amub dal. Yàlla xam na ni suñu nekkee ci yenn jataay yi, buñ la nee kii mooy sëriñ Moustapha Sylla, yàlla xam na ni doo ko xam, ndax da nga koy gis mu maanaam la ñuy liggéey ñun li ñu war na ànd dem di ko liggéey, moom lay jiitu, moom di ko liggéey. Kon président yomb na, tànneef la, waaye nag président royuwaay moo jafe. Kon sëñ Moustapha, ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal, di ñaanal ki nga xam ne mooy sëriñ Magay Jaw mii nga xam ne moom nga feggool. Kenn ku ne moom it xam na taxawaayam. Baye Gor Sylla moom nee naa moom bu ñu waxee ci moom day mel ni dañoo ràcc jëme ci suñ boor. Ca Madiana yi dafa am ay section, kon bu ma généraliser lépp rek teg ko ci loxob sëñ Moustapha mu jotali, waaye bu ma seppee Baye Gor Sylla sant ko rek day mel ni li mu bokk ak ñun koñ bi moo tax. Waaye Baye Gor kenn ku ne xam na taxawaayam ci liggéeyu yoonu Serigne Touba wi. Bañ na ko ba xale yi fii daanaka daayira yi léeg-léeg dangay gis benn daayira lañ koy yëkkati jagleel ko Baye Gor Sylla. Li ko waral mooy taxawaayu bi mu taxaw ci koñ bi ci rafetal akuk jàppandal akuk jotal. Dëkkandoo yi ñëpp mënuma leen a fay, dëkkandoo yi ñëpp. Cant gii nee naa la yàlla xam na ne man maa koy man la ko suñu borom dogal ma di ko def, waaye dëkkandoo yi ñoo ma ko gën a bëgg, parce que damay dox rek dajeeg nii mu am, waaye suñ cant ga kañ la. Kon nag loolu yaakaar naa Lu mu mën di doon, suñ borom day tànn kenn jaarale ko ci moom, sabab bi ci man la ko jaarale. Waaye yaakaar naa ne cant waa koñ bi la. Cant gi jàpp naa ne waa koñ bi ñoo ko moom, parce que bu dee bëgg la, yaakaar naa fan ci toll man yéeguma fa. Ñu ngi ziare bu baax nag maam Thierno Gueye Samba Wade mii nga xam ni moom it suñu jarbaat la ci ñun. Waaye nee naa la man jàppewu ma la jarbaat, man dama laa jàppee ku ma bokkal ndey ak baay. Loolu la Yàlla dogal ngir li nga xam ni moo ñu boole muy xasida yi. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, di sant nag bu baax Baye Soy bu Jóob. Li tax ma def geste boobu, xëy na li tax ma def ko mooy Baye Soy bu dañoo jàpp sama loxo teg ma ci loxoom Daaru Mooti. Émission bu ma fay def, boo dee gan fi béréb, faaw ngay juum, faaw maanaam do bari ñoo xam. Waaye damay woo ci PV di ma wax naa ma defal nii, defal naa. Bu émission bi jàllee mu woo ma ni ma defal nii, defal naa, di ma encouragé. Reportage léeg-léeg damay wax ni Baye Soy du bëgg, maanaam du bëgg maanaam di dem moom dong, bu sañoon toujours man lay àndal ba ci màggal Tuubaa gi. Kon lu ma joyal ci sama asaka yéene jëme ko ci moom rek doyuma. Barke Sëñ Tuubaa, lu ma jooyal ci sama asaka yéene jëme ko ci moom doyuma. Nit nag boo ko dee sant wala nga koy delloo njukkal, da ngay bàyyi ba ay say mbokk ñëpp teew, nga woo ko ba mu ñëw, nga delloo ko njukkal. Dama la wax ne la benn dërëm képp bu ma ko yëkkati woon teg ko ci loxo Baye Soy bu Jóob ci sama kanami njaboot, sama kanami kilifa, man sant naa. Barke Sëñ Tuubaa. Waaw, maa ngi sant ñëpp. Soxna Xadi Njaay mi ngi ñëw, damaa bëggoon bu ñëwee rek tàmbali liggéey bi, waaye mu mel ni kenn ku ne xam na ni site yi ñu ngi fi ca ñu ngi intervenir di introsé ki nga xam ne mooy Baye Soy bu mi ngi nii. Waaye sëñ Moustapha, xam naa dañuy jël kàddu gi ko sëñ Lamine Mangane, da ngay jël kàddu gi jox ko sëñ Moustapha wala ku muy kii rek pour mu wax rek. Waaye di nuyu bu baax a baax ki nga xamante si mooy sëñ Baalo encore une fois, ci di ko ñaanal suñu borom defal ko. En tout cas daal maam, ku ma tudd ak ku ma tuddul, jàppal ni ku fi ñëw rek, barke Sëriñ Saliou, jàpp ku fi ñëw rek, man jàpp naa ni maanaam jëmmi Cheikh Mamadou Fadal moo la fi indi. Te sëñ Fallou moom ñimewul bor daa mu fay, doy na ci sëkk yaakaar naa. Waaw, kon bàyyi gos si la. Waaw, doy na sëkk. Yàlla xam na ni démb fan yii yëpp dañoo manqué woon ndox. Kenn ku nekk ndox mi daanaka màggal ba léegi Madiana, mën naa ni Touba gépp, parce que li ko waral mooy Touba li ñuy recevoir ci aw gan. Wax dëgg Yàlla, ndoxum Touba luñ ci mën di defit, wax dëgg Yàlla, luñ ci mën di defit, mën naa ni doy. Waaw, Madiana ca kanam jàmbaar lañ trop, yëkkati nañ 30 million, 30 millions lañ yëkkati def ko ci ndoxum Madiana ci kanam, muy waa Madiana ci kanam gii. Waaw, Baye Soy bi jërëjëf. Waaw, Baye Soy bi jërëjëf. Yëkkati 30 millions def ko ci ànd taxaw Madiana, ci ñoo ko yëkkati def ko ci ndoxum Touba, ndoxum Madiana, ngir bañ ndox mu manqué. Waaye dafa am kilifa goo xam ne dañoo toog ni ma ko doon introsé ci màggal gii, mu ne ma màggalu Touba nani def ba dootul manqué ndox. Ma ne ko, mu ne ma du ci at yii, yaakaar naa ay 25 at ci kanam la wax. Ndax li ko waral mooy Makkatal Mukarrama, suñu wootee Makkatal Mukarrama dañuy wax ni Sénégal nan joxe nangami ujaaj, dañuy wax ni Algérie nangami ujaaj, Bénin, Togo, réew mu ci nekk nañ lay wax ni la fii mooy sa limite, sañoo ko weesu. Waaye màggalu Tuubaa amul tànn, kenn nañ dul tànnal, ubbi nañ bunt yëpp, sëriñ bi ubbi na bunt yëpp, ñëppay waaxu jëm si Touba, avion yeeg tubaab yi ñëpp di waaxu di jëm si Touba. Kon yaakaar naa Touba luñ ci mën di def moom ala kulli alin, lii di courant wala manqué ndox ci màggal Touba bay bu ñu sóoraale ne duy mën a ñàkk. Madiyana ca kanam mention spéciale, parce que yëkkati 30 millions def ko ci ndoxum Touba, loolu macha Allah, ngir bañ Madiyana manqué ndox. Loolu yaakaar naa ab liggéey fi lay door ca doola door a tàmbali la. Nu dem ba ci kanam ñu yëkkati xool li nga xam ne mooy hôpital yi fi ne, ndax Madiyana am nañu hôpital, hôpital bii nga xamante si moom la ñu moo ñaari hôpital yi, muy hôpital bii nga xam ne mooy hôpital Lamine Ndiaye ak hôpital bii nga xamante si mooy hôpital bii nekk ci sump gi. Biñ demee saytu ko, ñu gis ñoom manqué nañ li nga xam ne mooy ay lal yoo xam ne ci la malaat yi war a tëdd. Te yaakaar naa Madiyana nit tëdd na ba guddi ba tàyyi, maanaam sa waajur wala sa soxna am jafe-jafe, ñu woo oto mu yóbbu la hôpital sump gi wala hôpital bii di hôpital Lamine Ndiaye. Biñ ko xoolee ñu yëkkate ay lal, yaakaar naa bu ma juumul xam naa 20 yaakaar naa ci lal la ñu commandé. Bu may kiyet xam naa sëñ Moustapha bu ñëwee joyanti ma, ñu commandé ko, distribuer ko entre ñaari hôpital yi, entre ñaari hôpital yi, kenn ku nekk ñu jox la ci.
Beneen bi ci des mooy ñu saytu hôpital bii ci sump gi, ñu xam ni léeg-léeg courant bi day faral di coupé, courant bi day faral di coupé, te it loolu xëy na problème mu électricité la. Ñu woo ñi nga xam ne ñooy bokk ci liggéey bi ca yëngu. Kóllëre kooku mënatu deselatuma dara. Barke Serigne Saliou, deselatuma dara. Su ma yëkkatee bis bi dara jaale ko wala ma mareneel ko ko, maanaam sama asaka yéene la ci moom. Mu ànd ak doomi Serigne Abdourahmane Mbacke. Kenn ku ne xam na Serigne Abdourahmane, Sene àdduna bépp a ngi koy jooy. Lu waay ñàkkub xam-xam, lu waay ñàkk a ñàkk a xamadi, barke Serigne Saliou, boo toogee concentré wu ci Serigne Abdourahmane, balaa mat weer say farataal say sunna lépp dina mat, barke Serigne Touba. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di sant bu baax a baax Serigne Bara Ndiaye Bilal bii nga xam ni fu ñu déggee Allahu akbar ci jumaa ji moom mii la. Kon ñu ngi koy sant bu baax. Fajar ñëpp di nelaw, ñëpp ni cal, mel ni yow nga dagg say nelaw, yàq say lépp, nga def ko ngir Yàlla, jëme ko ci yoonu Yàlla wi. Sëñ Bara, ñu ngi lay sant di la ñaanal taxawaay bi yàlla na yàgg. Ku fi nekk daal, soxna si, maa ngi sàkku ci sa darajay maam nga ñaanal kull ku fi nekk, suñu borom saafara aajo yëpp, barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi jégalu ñëpp di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Soxna Khady Ndiaye, xam naa bu ñëwee ci kanam tuuti rek.
Barkeb Seexul Xadim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wasid baraay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp, di leen ziyaara bu baax a baax a baax, di ci jiital njabootu borom Tuubaa gi fi nekk. Buñ ko waxee mooy njabootu borom Daaru Muxti. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di jéggulu toogaay bi ci kaw, di leen indi nuyoo association Ànd Taxawu Madiyana. Ñu ñëw teew fi, teewal fi kuréel gi yëpp, ànd ak sëñ Magay Jaw mi nga xam ne mooy vice président bi, ak Baye God Sylla mi nga xam ne moo jiite kuréel gi fii ci Madiyana 4, ànd tam ak Baye Bara Ndiaye Bilal mi bokk ci kilifa yi kuréel gi, moom tamit dëkk fii ci Madiyana 4, ak sëñ Cheikh Fall mi nga xam ne moom tamit ci communication bi la bokk, ànd ko ak sëñ Njenne Thiam ak sëñ Moutala Gaye. Ñu leen ziar bu baax a baax a baax nag, di am mbégte ci teewee jotaay bi, ndax jamono ji jotaay yi bari na lool, waaye jotaay boo xam ne dañ ko woote ngir Sëriñ Tuuba, képp ku la ci woo rek dalaa yéene aw yiw. Ñi ngi ñaan suñu borom mu nangu lépp loo xam ne joxe nañ ko fi ci ay yiw, muy ci alxuraan, muy ci xasida, te jotale ci jullit yëpp, mooy way dawli ak ñi nga xam ne ñi ngi fi. Di ziar sëñ Njenne bu baax a baax a baax ci boole gi mu ñu ci boole, di ko sant. Moom nag day kenn ci kuréel gi, di jàmbaar, di bokk ci ñi nga xam ne kuréel gi jaral na leen yendu, jaral na leen fanaan. Moo tax ni mu ko waxee sànq, xat-xat yi mu tombeel moo tax, waaye kon waa kuréel gi yëpp ñëpp ñoo fi teew. Te buñ ne kuréel gi moom mooy Madiyana, Madiyana 1 ba Madiyana 7, 1 ba 6 ak waa diaspora bi. Ànd Taxawu Madiyana nag, comme ni mu ko waxee, kuréel la goo xam ne jumtuwaay la boo xam ne ay taalibe Sëriñ Tuubaa yu dëkk ci Madiyana ñoom ñoo ko sos ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci Madiyana, ngir lu ko jëmale kanam, lu yéwénal nekkinu ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da leen tànnal Madiyana ñu ñëw dëkkee ko. Te comme ni ñu koy waxee rek, suñu borom moom bi mu bindee asamaan ak suuf, lal dënd bi, téyel ñu asamaan si bu wàccut suñ kaw. Bu ñu doon wax ci zaahir, dañ naan boobu la fi gëj. Lépp loo gis mu taxaw fi rek, doomu aadama moo ko taxawal. Doomu aadama nag fépp foo xam ne yem na fa rek, moom moo fa yemale boppam. Ndax Touba ñun dañoo jàpp ne dafa war a mel ne Makka ak Médine ci ab taar, waaye ci ab yéwén yéwén ci ab dëkkin. Ndax Sëñ Tuubaa dëkk ba mu koy sant sanc kat, jaamu Yàlla moo tax mu sanc ko. Waaye jaamu Yàlla bala nga koo man day fekk nga wér, day fekk nga am surtout ndox moo xam ne dafa mënul ñàkk ci jaamu Yàlla, ndax boo laabul doo mën a jaamu Yàlla. Kuréel gi nag bi ñu koy sos ci 2020, ñàkkum ndox mu metti mu nekk Madiyana moo taxoon ñu sos ko. Ay nit ñu dëkk Madiyana toog xalaat ko, Suñu borom defal leen ci tawfeex, ñu am ci ak juboo, sos ko di boole seen ay 200 ak seen i téeméer ba Yàlla dogal, comme ni ko sëñ Jenn wax, ñu am ci Madiyana réseau boo xam ne mooy réseau bi gën ci dëkk bi ci wàllum ndox, ndax xaalis bu bari lañ ci investir. Ndox muñ tiwo ñu suul nag moom day loo xam ne ku xoolut doo ko gis, ku demu fekkut bañ koy gas, mën naa am bu sa robinet ubbut mu xel rek, mën naa am doo ko gis. Waaye liggéey bu am solo lañ ci def. Li ci xaw a doy waar rek mooy li xew ci ndoxum Tuubaa te ñëpp xam ko, muy jafe-jafe yi ci am. Madiyana fexe nañ ba juróomi forage yoo xam ne bu ci ñaar rek bu ci dee dox, Madiyana war naa mën a am ndox. Kon li tax Madiyana amul ndox leneen la ci màggal gi. Te it démb rek techniciens yi nga xam ne ñoo nekk bokk ci ànd taxaw Madiyana tey saytu wàllum ndox wàcc nañ ci terrain bi. Yàlla dogal la ñu gis ay wan yoo xam ne dañ koo tëj, te biñ ko tëjee ci saasa gis nañ ne am na ay ruq ci Madiyana yoo xam ne commencé naa di am ndox ci saasa. Loolu nag yaakaar naa soñ nañ ñun ci yeneen taxawaay ci buñ ko fekkee waatee ak jàmm. Comme ni nga ko waxee tam, wàllum ndox mi bi nga xamee dafa ne réseau pare, ndax ndox mi nag comme ni ma ko waxee, sëñ bi dafa am ñu mu ko dénk ci dëkk bi. Ñun nag liñ man mooy saytuwuñ forage yi, nekkul suñ loxo, loxo maaw la nekk ak OFOR. Waaye daal ñun fexe nañ ba Madiyana fépp fu ab tuyau war a jaar, ñu indi ay boroomi xam-xam ñu saytu ko, fexe ba tëral ay tuyau ba nga xam ne bu forage yi dee xelli rek Madiyana di am ndox. Léegi nag kon yi des ci liggéey bi mooy ñun ñëpp ñu àndandoo fexe ba forage yi di xelli. Li ci topp rek moom mooy biñ jógee ci loolu tamit jëm nañ ci wàllum wér-gu-yaram. Barki démb rek bis bi del seegut, yaakaar naa bu mu juumut, ci lañ jënd ambulance bu baax a baax, jënd ko Italie, indi ko ci poste de santé bu Madiyana bii nii. Pour bañ a guddal rek damay tënk di soññu rek ñi nga xam ne ñoo dëkk Madiyana yëpp ak ñi nga xam ne vidéo bi dana dox ba àgg si ñoom, di leen woo ci kuréel gi ñu ñëw ànd taxawu Madiyana. Defar suñu gox mooy suñu yite, defar suñu gox mooy suñu yite. Loolu nag yaakaar naa kenn warta xaar ñu leen ciy woo. Ñun liñ bëgg mën nañ ko, Madiyana ni mu bëgg mu mel mën nañ ko. Ci kaw rek 200 yi ñuy laaj par at nga jënd carte de membre bokk, weeru dee nga joxe 100, yaakaar naa loolu moom tëwut kenn. Te Touba nag ni ma ko waxee dëkk la boo xam ne léegi de da nga fi gis ñuy jaay ay kër ay millions yu bare bare bari, waaye kër googu de cosaan la moom dañ koo jëloon may ko borom. Ab dëkk nag bu fekkente ne boo jéggee fii tali bii jaar ci hôpital kii bi garage bees bi, boo ko jéggee dugg Mbàkke wala Daaru Salaam gi nga xam Sëñ Tuubaa moo ko sanc, da ngay fay ndox. Boo lalee ci mbedd da ngay fay lu baree bare, da nga koy fay loolu lépp sëñ bi gàddul la ko. Yaakaar naa ñu ne la weer bi day joxeel 100 ngir ñu ànd fexe ba yooyu manquement yooyu manqué ci dëkk bi ñu fexe ba combler ko, nga cay di diital loolu man xaw ma nu dul dëgg dëgg dëgg. Kon daal ñi ngi soññu ñëpp ci ñu ñëw ñu ànd fexe ba góorgóorlu ba jëmale Madiyana kanam. Loolu moom mooy suñu ité. Beneen bi topp mooy ci sa weer fan yi di ñëw ñi ngi waajal programme bu ñuy tuddee leeral Madiyana. Dañoo bëgg daal Madiyana benn ruqub lëndëm du fi nekk. Commencé nañ ko, commencé nañoo jënd ay lampe, waaye néew nañ ci doole. Ñi ngi woo waa Madiyana ñu ñëw jàppale ñu ci. Ak képp koo xam ne tam jàpp nga ne leeral dëkk bi boo ko defee Sëñ Tuubaa nga ko defal, te Sëñ Tuubaa képp ku ko liggéeyal wér na la ne dana la fay. Ñu ngi leen ci woo ñëpp ñu fexe ba Madiyana benn ruqub lëndëm du fi des. Ñu ngi jégalu bu baax a baax ci guddal kàddu gi. Day loo xam ne comme dañ fay ñëw ci turu kuréel gi faw rek ñu indi ci ay leeral, te Madiyana lañ nekkit moo tax ñu dugg ci loolu. Waaye kon day ñëw rek sant sëñ Njenne, ñëw teewal ko ci bisam bi, santale ko sëñ Tuubaa comme ni mu ko sàkkoo. Bu ko defee ñu tàggoo ñaanalante ba déwén ak jàmm. Ñi ngi sant bu baax a baax a baax, di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñaan lu ko jarul ci man, lu ma ci ñaan rek da ko jar ci man. La mu saf nag ka ko ma cab xam li ma foo sey ni woon ba ma jàpp ba ma xool ma gis ko sa gisal ko sa bopp. Waaw kay, kon lu ma ciy ñaan rek loola da koy jar ci man. Barke Cheikh Khadim. Sëñ bëgg jërëjëf Diouf. Bëgg mi sëñ bëgg mi ngeen di gis moom njëkk a tudd doomi xasaay, moo jur sama taawu turandoo soxna sama tuddee, maanaam maa jàng bi ñu koy ngénte. Dem na kër bi mu demee kër bi ñu koy ngéntewaat maa ko jàng. Kon man sëñ Tuubaa dimbali na ma. Kon Diouf yàlla na nga yeggale sa sago yow it, yàlla na nga bokk ci milliardaire yi sëriñ bi, ndax yéen bu ngeen amee xaalis man duma ko réccu. Ku ne am yàlla na nga ko fekkee. Rajo Borom Tuubaa di sant soxna Mati bu Borom Tuubaa seere Cheikh Abdoulaye nag mii sama ginnaaw nga xam ne fu ma nekk ma nga fa nekk ak man ñuy jàng xasaay te mu rafetal ko lool. Nga xam ne bu sañoon bu ma ñëwee Tuubaa këram laay ne muy génne la mu gën a bëgg dama ko terale di rey xare di defar ginnaaw Ak salade de fruits yeeg yu baax yooyu. Ok, jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Barke Borom Tuuba. الحمد لله الكريم سلمنا على استقالي بفروضي وسنن. الحمد لله الكريم سلمنا على استقالي بفروضي وسنن. الحمد لله. هو السخاء بفروضي وسنن. فكرته لأنه خلي لوالطريب إن نفع ما خلي وخالني ليه.